Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma yi. Dañoo Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen, defal ñu tawfeex, jéggal ñu, jéggal leen, di leen baal àq, di leen baal àq, ñaan Yàlla boole ñu baal. Di wax tey ci ngëneel li nga xamee ne moom àjjuma làmboo na ko. Ndax waxtu wu ne rek ñuy dajee di julli àjjuma, pourquoi julli àjjuma? Ndax àjjuma Yàllaa ko tànn ci bis yi semaine bi, muy afdalu ayyaamil usbuu, bis bi gën ci semaine yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Ne bis boo xam ne itam sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru ayyaamin talaat alayhi shams, bis bi gën ci bopp jant fenk na ca rek mooy aljuma. Bis la bopp am na lu ko Yàlla jagleel, ba Yonent bi nee nañu ci la Yàlla sax bind sunu maam Aadama, ci la ko wàccee. Te itam bis booba itam yamal xiyaam sax li naan àdduna ci la bis àjjuma lay tëdd. Ba bis àjjuma bu jotee, lépp lu Yàlla bind rek ci ay maxlooxaat ba mu def nit ak jinne dañuy tiit. Saa su jàpp ne saa bu nee suba la rek mooy àdduna tas na, àdduna jeex na, yamal xiyaam taxaw na. Àjjuma moomu nag nga xam ne Yàllaa ko tànn, ñu ciy dajee ci jàkka ji di julli, koñ bépp génn, ñu dem bàyyi néeg yi, bàyyi jàkka yu ndaw yi, dajee ca jàkka ju mag ja ca pénc ma, ñëpp dajee fa julli. Mel ne mu mën a nekk comme benn cérémonie boo xam ne hebdomadaire lay doon, par semaine lay doon, ñu di ko def. Moomu nag buñ koy julli, am na lu ko tax a jóg, am na lu koy tax a mat. Nga déglu ko yow mi nga xamee ne yaay waaj ajuma bëgg koo julli. Gis nañ ne nit ñi moom ajuma fonk nañ ko lool, fonk nañ ko lool, luñ mën a def daan julli ci ajuma. Waaye itam xam sàrt yi ba mën koo matal saa su ne dafa gën mbooxaay mi rek yóbbu la ci mbooloo mi rek gàddu sa sajaada ne damay julli ci ajuma. Loolu rek nekkul objectif bi, nekkul hadaf bi. Kon am na leneen loo xam ne si moo ko tax a jóg, il faut nga matal ko ba tax li nga ciy séntu Yàlla mën la ko defal. Ba tax na julli bi ko Yàlla farataale ci nit ñi, ku ne xam na nañuy jullee, fu mu commencé ba fu muy yem, loolu xam nañ. Te ku ne itam mën ngaa toog ci roq julli, loolu xam nañ. Waaye tamit nag li symbole bi l'islam symbolisé nit ñi boole leen, loolu moo tax ñuy julli ci mbooloo yi. Ndax nit ñi xam ne kat li ngay def di yow dong koy def. Nan dajee benn barab ca penc ma ñu tabax ko tudde ko jàkka, bu ñu bëggee julli ñu jullee fa. Nan dajee benn barab ca penc ma ñu tabax ko def ko, tudde ko juma, mu àjjuma ñu dem ca barab ba ñëpp dem julli ji. Ñu taxaw imaam xutba, imaam mi taxaw sax bu jegee day taxaw rek di ñu laari di wax lu ko neex, waaye daa am sàrt yuñ teg ci moom, dafa am lu mu war a def, am loo xam ne si daf ko war a doxee ba julli gi di jeex. Comme que l'islam dafa bëgg symbole mbooloo, daf koo neex, moo tax mu farataal julli mbooloo, moo tax it mu farataal julli àjjuma. Bu àjjuma ñëpp ñëw jàkka ji, au lieu que ñu julli nañ daa jullee, ñu jullee na ne ci waneen yoon woo xam ne ci ñaar rakkaa lay julli au lieu que ñeent rakkaa yi daa julli. Waaye nag ñu may imam benn occasion boo xam ne dana taxaw war a mën a wax ak nit ñi li xew, waar leen ci seen diine, xamal leen ko, wax leen fu jamono ji toll itam ak lu nañ ci war a def ak luñ ci war a jàng. Loolu mooy njariñal xutba. Loolu mooy njariñal xutba. Moo tax ci yenn mazaahib yi nee na xutba dañ ko war a def ci loo xam ne si nit ñi ngay waxal dañ koo xam, dañ ko war a xam. Waaye ñun moom Sénégal miin nañ Kii xutba di wax wax ba pare ñu ne amin daal di dem, te lim wax xamuñ ci dara. Au lieu que da doon digle, waaye léegi dig la mu doon digle léegi ak ñaan lañ ko far jàppe. Léegi su waxee ñu ne amin, buñ noppee ñu wàññeeku, kenn mënta dellu këram wax waa këram ne la imaam bi lii la wax tey. Ñu dul ñu néew ñoo xam ne ci ñoom ñoo xëy xanaa lii ñuy def rek waxtaan waxoon nañ koy def avant ñuy julli, nit ñi mën cee dégg dara xam ko. Te loolu xutba bi ci la war, te xutba bi la waroon a doone, ndax war ndax mën naa nekk. Kon lislaam day woote woo nit ñi dajaloo ci seeni jëmm, ñépp taxaw ci jàkka ji, ñu xam ne ñii Yàllaa leen boole. Ñu dajaloo ci ay yéene wala ay wax wala ay jëf wala ay jikko yu baax, wala seen xol nekk benn, kasaalika seen jikko seen jëmm itam taxaw nekk benn. Ndax booloo ci boppam moom xam nañ ne mooy doole, booloo mooy doole. Ay nit bu ñu àndee rek boole seen bopp, ñu jox leen seen cër. Waaye nag bu ñu yoxas yoxasee rek, su boobaa ñu ñàkkal leen fayda. Lu ko waral dañ leen a benn bennal. Buñ defoon mbooloo loolu duñ leen ko man. Ndax loolu mi ngi commencé ci moo ko tax ngis mbooloo yi julli mbooloo, bis bu ne julli mbooloo, au lieu que nga jullee sa néeg nga ñëw jullee ci jàkka ji. Ba tax jullee ci jàkka ji nga ne li ma am mu ëpp fuuf nga ne li ngay jullee sa néeg, donte boo jullee sa néeg julli nga, donte boo jullee sa néeg julli nga, waaye boo jullee sa néeg ci jàkka ji moo gën boo jullee sa néeg. Kadalika mbooloo yi am ajjuma, nga xam ne nit ñi duñu kii, dañuy gisante waxtu wu ne. Semaine bu jot da nga gis ñi dëkk ci koñ bi ñëpp da nga leen gis, ndax ñu ngi ñëw ci jàkka ji. Imma xanaa ku ñëw ci waxtu julli juróomi, ndax yaa ngay liggéey yi xañ naa bu ajjuma da nga teg say liggéey bépp teg ko ne war a mën a ci ñu war a mën a ci jumaa ji, déglu xutba bi, déglu li nga xam ne dañ koy wax. Kadalika itam korite itam feet bu amee ñu dajaloo ca penc yi, au lieu que ci jàkka yi mais ca penc yi espace yu yaatu yoo xam ne si du jàkka, ñu dajaloo foofa mën a julli itam. Ñëpp xam ne itam ñii ñooy ñi wooroon, ñii ñooy ñi Yàlla boole seen diine ñuy tabaski, ñii ñooy ñii, ñii ñooy ñii, ba li nga xamee ne ñëpp xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Kadalika itam mbooloo yi ngi def ba ci gën a garaaw nag mooy fa ñu dajaloo ca ak Makka ga, ca Arafa. Nga xam ne au lieu que par réew fay teew, par benn réew, waaye adduna bépp réew mu ne kenn kon say représentant benn bis ñoom ñëpp taxawandoo, ñu xam ne ñoom ñëpp benn borom lañ am boo xam ne ci moom la ñuy jaamu. Léegi ajjuma moom nga xam ne daraja jooju mu am ko ba Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis-salaati min yawmi al-jumaa fas'aw ila zikrillahi wa darul bay'. Ba Yàlla wax ne yéen ñi gëm, rikk waaye su ajjuma demee ba jot, ba ne ajjuma jot na, lépp lu waaye doon def na ko def, bàyyi ko, nañ bàyyi njaay mi, nañu tëj palaas yi, nañu tëj magasin yi, te ñëpp sangu sa ba set waaj ñëw ci jumaa yi. Daan ne Yàlla kat nee na loolu moo gën ci yéen. Kon yow bi nga xamee ne yaay taf ne ci marché bi ba àjjuma jot nga bañ a tijji, jàppal ne waxtu woo tijjiwul tamit nit ñi ñi nga war a jaay ña nga tëjal jumaa yi, kon tëjal, def na la Yàlla digal dem ci jumaa yi, loolu moo gën ci yow, comme ni ko Yàlla wax. Boo jullee ba noppi ne ba la neexee delluwaat nag ca àll, ca place ba, delluwaat ca marché ba, def li nga xamee ne moom nga bëgg a def. Kon façon ila zikrillahi wa zarul bay'. Moo tax sax ñuy noddu bu njëkk, bu ñaar bu njëkk gi looloo ko ci indi. Nodd la ko ci cosaan dañ ko daa defee ca wetu marché ba ci jamono yi saxaaba yi, ca wetu marché ba dañ ko daa defee, nga xam ne buñ ko noddee rek waa marché bi dégg ko, ku ko dégg rek daal di tëj. Moo tax moo diggam nodd gu njëkk gi ak nodd gu ñaareel gi nga xam ne buñ ko noddee rek imaam yéeg ci minbar bi dañuy xaw a sore. Te ci buntu juma, buntu marché ba dañ ko daa noddu, buñ ko noddee waa marché bépp dégg ko, mën a tëj seeni place. Nga xam ne bu ñëwee àjjuma moomu ki mu war ñaar rakkaa dong lañ koy julli, xam ne ki mu war nag mooy bépp jullit rek, bépp jullit rek boo xam ne ci am xelam ma nga ak moom, dëkk bi ñu jullee àjjuma fa la dëkk. Jumaa bi ñu jullee mi ngi fi, bul jumaa sax même espace sax bu yaatu boo xam ne si mbooloo mën nañ faa jiite, mën nañ faa jullee, te am na ku leen mën a jiite.
Loolu su amee mënees na faa jullee àjjuma. Bu dee rawat na réew tubaab yi nga xamee ne duñ leen permettre ñu tabax ay juma pour ñu mën a julli. Julli la ko koo xam ne fii day taxaw taxawaayu tisbaar, ndax ki ko julli du julli tisbaar, ndax moom mooy taxaw taxawaayu tisbaar. Ki ko julli woon nag ki mu faat, su boobaa buy julli tisbaar lay julli. Su fekkee da ngaa ñëw ci jumaa ji di julli àjjuma, ñëw fekk woo benn rakka, da ngaa ñëw fekk imaam toog taay, boo jógee julli tisbaar. Su fekkee dab nga ci moom benn rakka nag, benn rakka mujj bi fekk na la fi, yow soo jógee mën ngaa fay sa benn rakka, yow am nga àjjuma. Waaye boo deful lu mat ab rakka daal, boo jógee moom jàppal ne mën ngaa julli tisbaar ngay julli yow ñeent rakka, ndax àjjuma kenn nit du ko julli, mbooloo ñoo koy julli. Ñi te yées, bu dee ci mazhabu Maalik mi ñuy wax, du ñu yées lu mat 12 nit, du ñu yées lu mat 12 nit, donte yeneen ngir yi mën nañoo wax lu gën a néew loola, waaye kenn nit mënu koo julli. Kooku nag ñooñu la war. Ki mu warul nag mooy ki amee feebar, moom warul. Jigéen nu mën a demee waru ko mu julli ci àjjuma, moom mën na toog, waru ko. Ki nekk ci tukki itam ne ci dëkk bi, mais dafay tukki si rek, dafay ñëw rek tey ngoon mu war a dem wala suba mu war a xëy, moom it boo mën naa toog këram bu ko neexee julli. Gone yi itam doonu fu mu war, kon daal góor la war, mu kàllaf la war, borom xel la war. Kon ni ko yéen saas la waxe ne rawaaxul jumaati waajibun ala kulli muxtalim, dem ci jumaa ji julli ji àjjuma war na bépp jullit boo xam ne si muxtalim la, bi maanaam mukallaf la, mukallaf la, magum jëmm la, nekkul xale. Kadalika buñ koy taxawal it ñu taxawal ko ci waxtoom. Àjjuma dafa am waxtu, mais waxtu tisbaar rek waxtu war koy julli. Ba waxtu tisbaar yi itam ba takkusaan di jot mën nañoo julli àjjuma. Ba julli àjjuma su fekkee ne jumaa ji bu xasee ba julli rek beneen jumaa sañ sa julli, jumaa ju ne mën nañu julli ba waxtu tisbaar di jeex. Kon mën nañoo julli ba heure boobu, mën nañoo def ba 3 heures ba 4 heures waxtu takkusaan jot ñu xot ba julli, su fekkee waxtu wi jeexagul. Kadalika itam buñ ko julli itam li ñu wax léegi mbooloo koy fekke, mbooloo moo xam ne jubluñ ci ñaar ak ñett, waaye mbooloo la ñu doon. Te itam niñ koy jullee itam day wute niñ koy jullee àjjuma, ndax ñaari xutba yi nga xamee ne moo koy jiitu moom moo wàññi julli gi. Ñaari xutba yi nga xamee ne imaam moo koy def wax ak nit ñi ci lu ñu xam, bu noppee mu toog jugaat waxaat ak nit ñi, bu jógee mën naa julli. Te imaam bi koy def it dañuy sàrt mu la imaam boobu fi la dëkk moom it nag, du gan jóge ci àll ba rek ñëw rek ñu jiital ko àjjuma ne ko yaay imaam, déedéet. Imaam Sénégal fii dañ koy terale nit, te fekk loolu du yoon. Imaam kenn du ko terale gan, rawatina imaamul jumaa ji. Sa gan ñëw rek tey àjjuma ji ngoon mu war a dem nga ne ko yaay jiite àjjuma, donte imaam la fam nekk imaamu àjjuma, du fii du fi imaam, ndax julli waru ko. Su fekkee julli waru la yow, àjjuma waru la, kon yow ñun ñum war waroo ñoo jiite, yow ñun ñum war waroo ñoo jiite. Ndax ci mazhabu Maalik sax dañuy wax ne ki nga xam ne daa julli ak julli ba noppi sax war ko waru, nga xam ne wàcc na ko, war na jiite koo xam ne ci moom julli gi wàccagu ko, te ci julli gi wàcc na ko, àjjuma ji wàcc na ko, kon waruñoo jiite di ko teg ci ay sentiment wala yi nga xamee ne miin nañ ko di ko def te diine la. Diine luñ koy def dañ ko war a teg ci diine, te bañ koo teg ci ay sentiment. Waxtu wi nga xamee ne moom lañ ko daa julli mooy waxtu wi ñu tisbaar wi ñu wax léegi. Li nga xamee ne moom lañ bëgg ci yow nag, li nga xamee ne yaa koy waaj ba koo def ba ko julli ji, mooy soo xëyee na nga mën a sangu, nga sangu, na nga laal gëtt gu neex, nga lan ko laal nga def ko, nga sol sa yére yu weex. Jigéen mooy yére yu weex aljuma, loolu lañ ci tànn, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa def. Neen aljuma na nga sol yu weex donte beesut, bu dee julli korite fenn na nga sol lu bees donte weexut. Kon lu weex lu mën a doon lu weex mooy li gën ci aljuma ñu di ko sol. Kadalika ñu Teel a dem ci jàkka ja, te buñ agsee itam ñu toog sàppe yi normal. Boo agsee itam nga bañ di def di jéggat. Am na ñu dañuy ñëw bëgg bëgg jéggat lool, dañuy mujj ñëw ba noppi bëgg a toog ca kanam. Loolu mënul nekk. Ku ñëw ku ne boo agsee xoolal fu sàppe si toll nga toog foofa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def, taxaw ci minbar di xutba, benn waaye dugg di jéggat rek, di jéggat rek, di jéggat rek, daa dagg xutba gi ne ko: "Ee diw, toogal, yaa ngi lor nit ñi." Ne ko: "Toogal, yaa ngi lor nit ñi, toogal." Kon imaam yi loolu ab rolam la. Bu taxawee ci minbar bi di xutba sax, bu séenee kuy def loo xam ne si jaaduwul, mi ngi ci jàkka ji, kooku daa war a wax moom. Ndax imaam bu imaam xasee taxaw ci jàkka ji ci kaw minbar bi di xutba, kenn amatul droit wax ku dul moom. Moom rek mooy ki sañ a wax te mooy imaam. Ku c'est-à-dire kon mooy sañ naa tere, sañ naa digle, sañ naa dagg xutba ba yàgg ne: "Ee toogal, ee bàyyi li nga def." Ba ndax kiy wax sax nekk sa wet di ko di wax ci àjjuma ji, bul ko ne noppil, ndax soo ko nee noppil yaa ngi moom a yem. Faxat la xawta, def nga lu dul yoon loo xam ne ci sa julli mën na caa yàqoo. Mu def loola, dem ci jàkka ji, te bu agsee mu soxla woo tudd Yàlla. Te bu nekkee jàkka ji nag, li muy jàng lu mu ci am pësteef pësteef na wàññi kàddoom, ndax bañ a gêner ñi nga xamee ne ñoom ñoo fi ne. Ñu bari itam dañuy jël seen pësteef rek, jël seen jukki Alxuraan wala seen jukki lu ñu mën a yor ci jàkka ji di wax ca kaw. Du jegee ne di ngay jàng su baaxee rek am nga droit gêner nit ñi, déedéet, amoo ci droit. Bàyyil nit ñi, yow nga jàng ci sam xel, nit ñi itam nga jàng. Am na ñoo xam ne ci seen xel daa bon ba lu ñuy def lu ne ku nekk seen wet di def ko dara ne da nga leen yàqal te duñ la mën a wax dara su fekkee ne da ngaa nekk ci lu mel ne jàkka. Ndax moom yéene rek nga am, yéene te Yàlla yéene lay fay. Yëkkati gi ci kaw jàkka ji, loolu ci sa kàddu loolu dañ koy bañ, ci sa kàddu loolu dañu koy bañ. Ndax loolu ngëneel lu baree bari moom moo ci ne. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne aljuma bu jotee nañ koy teewee te di ko bàyyi xel, ndax li ci gën a garaaw mooy malaayika yi sax dañ koy teewe. Ña nga taxaw ci bunt ba yor seenu kayit di bind, ku dugg ku ne noté nañ saw tur. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, ñu bind saw tur ne diw, diw ak doomi diw, diw doomi diw ñëw na. Ñuy bind ba imaam yéeg ci kaw minbaram di xutba, ñu lem seeni kayit toog déglu ko. Kon imaam war naa xam bu baax li muy wax lan la, li muy wax lan la, ndax ñoom ñi ngi koy inscrit di ko bind, di ko enregistré, war koo joxe rapport yóbbu ko ci asamaan. Ba bu ñu paree ñu lem seeni kayit daal di dem. Kon loolu du loo xam ne ci lu wayaf la. Daraja ji nga xamee ne am na ko itam rëy na lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci waxtu julli ajjuma am na ci waxtu woo xam wu gàtt boo xam ne ci nit ki lu ci yëkkati loxoom ñaan Borom subhaanahu wa taala, Yàlla defal ko lool. Te waxtu woowu ñu ngi naan mi ngi nekk diggante imaam su xutba ba toog avant muy jóg. Am na ñu wax loolu, waaye li ci gën a yaatu rek te gën a bari li ñu ko wax borom xam-xam yi mooy ginnaaw takkusaan la ba timis, waxtu woowu yëpp rek loo ko fi def rek, loo ci ñaan Yàlla Borom subhaanahu wa taala mën na koo def. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.